La wax loolu ngay def.
Waaw, wala yow sa rakk ñëw, wala sa waajur ñëw ñaan la, ah, nga war kaa jox, yëkkati jox sa jabar, nekk sa papa bu dee moom ma ñaanoon temps, joxal ma ko. Mais sa pap, sa jabar jooju day daal di xeeb boppam, dëgg day di daal di xeeb. Xeebee googu nag ci jëm boppam mooy indi ay baat yu nekk. Da ngay jékki-jékki nga dégg ndaw si ne ñii nii de suma jëkkër leen gàddu, amu leen dara. Waaw, bu dul suma jëkkër nangam nangam, parce que xam na ne jëkkëram am na lu mu fi man.
Waaw, ci biir loolu tamit dañu doon gis parfois famille yi, da ngay gis kilifa kër gi nga xamante ni moo fay nekk, mooy papay xale yi. Moom da daan ñëw, ku ci fayeeku weer, da ngay ñëw ci pet nga jox paa bi. Boo ñëwee ci pet jox paa bi, léegi soxna yi nekk ci kër gi dañ leen di yor de telle sorte que kenn du xam kan mooy joxe dépense.
Voilà.
Te ñoom pourtant ci seeni borom kër lay jóge, mais paa bi moom moo koy joxe.
Yi nga da nga yow nag yaa ngi bëgg a laal li nga xamante ne mooy dundinu lébu. Lébu yi, kii toll woon na foo xamante ne mënoon na dem uti feneen fu mu dëkk wala mu uti appartement wala leneen. Waaye loolu ñi ma ñu ko xam nga lu tax fekkul bàyyam def ko. Yaa ngi dégg? Loola moo tax tey ji bu demee ba moom amatul, fameem dinañ ko mën a muñal lool te dinañ ko mën a jàppale. Waaye moom bu ñëwoon rek beru, boo ñëwee rek beru dem beddu, bés boo demee ba sonn wala nga ñàkk la nga amoon, sa famille dañu lay bedd, day naan dafa beru woon nangam nangam. Loolu moo tax jigéen ñi, xam nga lan la ñuy bëgg? Wéet ak seen jëkkër.
Léegi lu tax ñuy bëgg di wéet ak seen jëkkër?
Waaw, xam nga tax? Mooy seen ak mbon. Xam nga tax mu nekk seen mbon? Ndaxte boo bëggee rek suma jëkkër, man suma jëkkër, sumay doom, yemale fa sëy bi, mooy ak mbon. Am déet? Xam nga tax? Parce que tey jii boo bëggee waa ji dëgg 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 dëgg, da nga koy bëgg wàlle xi mbokkam. Waaye bu fekkee ne waa ji
Lañ naan boo bëggee ginaar da ngay bëgg
da ngay bëgg nenam, bëgg cuujam. Mais bu fekkee ne tey ji da nga ne waa ji da nga bëgg, loolu da ngay caaxaan. Xam nga tax? Parce que ni nga da nga ay intérêt moo la dugal si waa ji. Intérêt yi pour nga mën ko am mooy da ngay fexe ba génne waa ji si famille am, xam ne kenn dootu ko yedd, kenn du ko ilifati. Léegi yow yaay kilifaam, yaa koy conseil, yaa koy wax lépp, loo ko wax lay def. Bu ko defee nag boo wéetee moom nga mën ko rey. Moo wax la góor ñi ko di def, li si ëpp mënatuñu dara. Xam nga lu tax? Parce que la ndaw see togg di leen ko jox, wala na leen ndaw si day waajale, parce que ndaw si day bëgg a teel a éliminer. Xam nga lu tax? Parce que
Kon yow su ma la déggee dafa mel ni da nga bëgg a wax ni parfois am na si soxna yoo xam ne dañ lay noot.
Waaw, noot bi xam nga mooy lan? Mooy yow sa jëm bopp, jigéen ñi ñu si ëpp bëgg génne seen jëkkër yi si kër yóbbu leen. Xam nga ne tey ji boo nekk si kër famille, boo bëggee gas si ëtt bi, bëgg fee suul, ñëpp dinañ la gis. Damay laaj rek. Ah Ousmane, boo nekk si kër gi nii bëgg a gas, bëgg a suul, du yomb.
Ndaxte heure bu nekk nit ñaa ngi
Heure bu nekk nit ñaa ngi dugg ak génn. Boo fi bëggee tuur saafara du yomb, parce que heure bu nekk nit ñaa ngi dugg ak génn. Mais ki nga xamante ne da la bëgg a doggali, bëgg laa escanté, day fexe ba nga wéet ak moom, xam ne bu wéetee moom dong si kër gi, mu sotti saafara, ménagé ko kër gi. Ah, yow boo ñëwee la, boo tàmbali si buntu kër ga ba karaa ngay dox bay tëdd sab lal, si saafara ra ngay dox. Lu muy ñulu ci lu mu lay ñulu gëla si añ bi, wala lu muy fóote say yére, kenn du ko fekke, moom moo koy fekke. Kon ni muy bëgg nga mel ka la lay def. Waaye jigéen ju baax day nangoo toog ci sa kër famille ngir wane moom ak jongeem.
Mën sëyam.
Ak mën ak sëyam. Waaw, jigéen ju baax da ngay dégg famille baa koy wax, boo ko naroon a bàyyi sax, sa famille yëpp a taxaw na la lii du am, parce que diw mi kat Waaw, jàmbaar la kii, yow nangam nangam nangam, imposé wu ba yow doo ko bàyyi.
jàmbaar.
Waaw, xanaa xamoon ab sëy dina nar a tas, bokk yëpp a jàpp si.
Léegi luy waral loolu?
Waaw, mooy da nga nekk sa kër ga moo rafet, moo tax boo juumee dañ la koy pardonné. Yaa ngi dégg? Parce que bu boobaa ñëpp day jàpp ne ah, kii dafa juum, nangam nangam. Mais gis nga kër yi, boo xoolee fi mu nekk nii, dafa xaw a désordre. Lu tax? Ku si nekk da ngay xaar sa morom ci kër gi.
Comme daal li fi amoon bu njëkk amatu fi léegi.
Waaw kay, ku nekk boo xëyee ñàkk rek day feeñ. Yaa ngi dégg? Boo gisee mag ñi daan bañ, comme lébu yi daan bañ nga am rek, nga nekk ab taawu kër daal di génne, parce que am nga nangam ak nangam. Xam nga taaw lu koy waral?
Koy waral.
Yow xam nga baatab taaw?
Taaw.
Waaw, lu ko tax a jóg?
Li ma ci xamoon mooy ki nga xam ne mooy njëkk a juddu daal.
Rek.
Loolu daal laa ci xam, te bëggoon naa nga wax ma tamit.
Waaw.
Lu tax ñu ne taaw?
Taaw mooy kii taaw. Xam nga taaw, loo téye nii say loxo mooy taawu.
Mooy taaw.
Waaw, dañu ne taaw mooy taawu kër gi. Xam nga lu tax muy taawu kër gi?
Lu tax?
Waaw kay.
Salaamaaleykum. Ay ba taa
Xam nga dañu ne tubaab ci boppam dana doom fruit d'amour la, meññeteefu bànneexu sëy la. Waaw, dégg nga wax? Waaw kay, danaa la si wax lu doy waar.
Yow laay déglu.
Meññeteefu
Waa Sénégal TV tamit yow la ñuy déglu.
Waaw, meññeteefu bànneexu sëy la. Tubaab yi moom la ñuy dunde. Boo gisee tubaab yi ñu ëpp wërsëg, loolu la.
Lan moo tax?
Tubaab ab sëyam bu bëggee am rapport sexuel da koy waajal.
Da koy waajal.
Waaw kay, xam nga tubaab bi ñëw rek sëy nii nga am rapport la, non, non.
Ci nan lañ koy waajale?
Waaw, ñoom ñu ngi koy waajale, dañu commencé di la charmer.
Kañ lañ lay charmer?
Dañu commencé di la charmer toute la journée wala waaw.
Ci journée bi?
Journée bi rek lañuy commencé di la charmer, maanaam léegi la ñu romb la, am nañu kii sol benn solin bu nga xamante ne buñ la rombee sax sa xel di nekk si ñoom. Yaa dégg?
Maanaam ay cokkaas yooyu.
Waaw, ay façon cokkaas yoo xamante ne dañ koy cokkaas sa xel. Sa maayin. Li ñuy wax dox sa maayin.
Dox ci sa maayin.
Waaw. Tubaab bu bëggee am ak yow rapport, day dox si sa maayin ba xamante ne boo bëggoon a génn sax dootoo génn kër gi. Boo nekkoon ab doxkat, dina óor ne kii lu ma la woon si journée bi moom doo génn kër gi. Yaa dégg? Ak ni muy préparé reer ba, ak ni muy préparé, ak ni muy décoré kër gi tey rek, di nga xam ne kii am na lu mu bëgg.
Lu mu bëgg.
Mag ñi pourtant daanañ ko dundee de, du tubaab bi rek.
Ah bon?
Waaw, waaw.
Léegi papa, nan nga gisee tamit ji góor ñi nga xamante ne dañuy bàyyi seen soxna yi di dem ay cambus? Xam nga dañ koy faral di gis suñu mbokk Di dem cambus, di fa toog ba ay 3 heures du matin, 4 heures du matin.
Waaw, di dem cambus yi.
Loolu nan nga ko gisee?
Waaw kay, xam nga balaa maa ñëw foofu, mooy xam nga dama la waxoon benn affaire bu am solo, te ñi seetaan dinañ ko xaar, te buñ ko xaaree gisuñu ko. Mooy loolu ma lay dama doon wax li war a taaw.
Waaw.
Taaw di am wërsëg, lu war a tubaab yi di ñu ëpp wërsëg. Maanaam sëy bi ñuy préparé.
Waaw.
Loola day am bànneex.
Buñ koy préparé.
Waaw, day am bànneex bu si ne. Xol yëpp day daje. Maanaam xol yi bu ñu dajee, xol yi bu ñu dajee ak bëgg-bëgg yi, doom ji si juddoo, Yàlla da lay ubbi. Da lay defal lu ñuy wax fataaxa, da lay ubbi, defal la xéewal. Te loolu xam nga fu muy faral da amee si taaw. Xam nga lu muy Waaw, lu tax muy am si taaw?
Lu tax muy am ci taaw?
Ngir dañuy mayeb sëy, bu ñu la mayee soxna si, alors que si céetal gu bees gi, Durant 3 mois yi ba jëm 4 mois, foofu la doom ji commencé soso.
Céetal gi, waaw.
Te xam nga lu koy sos? Foofu ndaw si da nga koy kole, mu lay kole, kenn du foofu sa morom la koy déranger. Toujours ndaw saa ngi def lu bees.
Ku nekk da ngay wax sa morom lu ko neex.
Exactement. Ndaw saa ngi lay toggal lu neex, di la defal lu baax, Di la toppatoo.
toppatoo.
Yow it ngay toppatoo ndaw si. Boo ñëwee, chéri, commencé accolade, def nii nangam.
Di wane sa jonge.
commencé wax Waaw, di wane jonge. Ku nekk di wane jonge. Bu ko defee doom ji fa juddu, ci bànneex lay judd.
Waa léegi papa, mën nañ xam lu tax tamit loolu noonu nga xamante ni ñu koy wane ci début sëy bi, lu tax ñuy dem ba ci biir rek commencé di ko changer?
Waaw kay, waaw, dinaa la si wax. Xam nga lu tax? Loola dafa am lu ko ëmb. Li ko ëmb, xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Gis nga, dama lay wax contraire bi fële ba pare soog la andi. Contraire bi si muus la nekk. Muus.
Muus.
Muus ak xaj. Da ngay xool muus, da ngay toog ba mu yàgg nga dégg muus mu góor mi balaa jot ci muus mu jigéen mi dañuy dàqante si kaw ardoise yi. Nga dégg yuux yi ñeew ñeew ba muus mu góor mi ëpp ko doole soog a seex moom. Yaa ngi koy gis toujours. Xam nga loo say gis? Muus du jure si àll, du jure si mbedd, du jure si buxo. Day ñëw ba si biir néeg bi, mu seet ron nga fa sa gën a nooy, mu jur fa. Waaye ji nga bu fa juree, coono ba bàyyi ba daj balaa moo jot muus mu jigéen mi. Mooy waral doom ji da am barke. Fu mu la dugalal doom ji si ron gi, di nga fexe ba génn doom yi yeb leen saaku na demal tuuri. Mais ji nga ab xaj, fu ko xaj bu góor bi soxlaa mu nangu.
Moo waral du jure si kër, day dem ba sa àll ba jur fa, waaye da ngay dem fekk sa àll ba jël doom yi yenu andi si kër gi, di ko jox meew, di ko jox yàpp, di ko toppatoo. Gis nga ñaari sëy yi nu muy utee.
Dëgg la, ute na.
Léegi nag nga doon laaj lu waral affaire bi changé si kër.
Waaw.
Mooy loolu, ñii dem Cambis di fa toog di fa naan attaaya wala ñu fay waxtaan ba n'importe quelle heure. Loolu foo ko gisee rek, jigéen ñu ñoo liggéey tout seen liggéey.
Ci jigéen ñi dafa
Ñoo bàyyi seen loxo. Ma jox la benn exemple. Kii de, kii bu wàccee du dem.
Du dem fenn, day toog.
Waaw, xam nga, waaw, bu wàccee du dem.
Fen dew ma fen.
Waaw.
Maa ngi fii rek.
Kon de, kon soxna si kontaan na de.
Ma seede dew ma fen.
Waaw.
Maa ngi fii sama kër ràcc rek.
Waaw, xam nga lu tax du dem?
Waaw, lu tax du dem?
Ndaxte bu ñëwee, ndaw saa ngi koy xaar. Bu ñëwee, ndaw si daal di gaaw tàngal ak añ bi.
Wax naa ko fu ne.
Waaw.
Wax na ko fu ne de.
Moo am bu ñëwee ndaw si tàngal ak añ bi, di nga basan gi, ndaw si day fugg dax kii yëpp, daal di jël lal.
Waaw, wax ko si kaw waay.
Waaw, lal, xaw yaa ngi dégg, lal ba mu jekk mu, waaw, mu tegal sa waay, daal di ko rootal ndox mu sangu.
Est-ce que da koy rootal ndox dugal ko ci?
Waaw, bu waa ji sangoo ba pare, ndaw si xam na ne waa ji dafa bëgg a taay, loxo boppam ak si du oo xale yi ne leen xiim leen, moom mooy xiimal boppam. Yaa ngi dégg, mooy xiimal boppam, xiimal waa ji attaay ji mu bëgg dèjà.
Mooy xiim ataay bi.
Moo koy xiim.
Di ko jox ay kaas.
Waaw.
Loolu mooy toogal.
Toogal. Bu ko defee nag, xam na dose bi waa ji bëgg, mu koy defal dose boobu. Léegi nag dose boobu waa ji mënatu ko am si mbedd mi, parce que feneen fu mu dem bu ko joxee dose mu ne dose bi dafa oyof.
Waaw.
Wala dose bi.
Multiplication boobu mu ciy def daal coono la.
Waaw kay.
Su ko defee day préféré toog si wetu
Ndaw si di ko defal.
Mais seede leen ma yéen it, yéen ñi ma nekkal yéen ñi.
Waaw.
Ah, chaque jour nag mu wax ko.
Mu ngoog.
Ñu nag moom dañooy liggéey, waaye chaque jour.
Jeex na, moo tax nag.
Sama soxna, sama soxna.
Waaw kay, moo tax nag góor ñi taxawaal si mbedd mi ak di dem kàmbi di toog, seen jigéen ñee bàyyi seen loxo.
Kon nag ñu ngi xamal yeneen soxna yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir kër yi. Te seeni borom kër di dem di leen fa bàyyi guddi gi. Ah, nañu góorgóorlu mel ni ndey mii kat.
Waaw.
Ndaxte kat vraiment ndey mii guerrière la.
Mu nga.
Te macha Allah sëykat la, ndaxte seedal nañ ko ko, borom këram seedal na ko ko, macha Allah, gorom yi seedal nañ ko ko. Kon nag jël leen référence ci ki nga xamante ni nii moo di Ndeye Niamas.
Xam nga da ngay dégg ñaari jigéen ñu bari dañuy préfère dem si sëriñ si.
Waaw, dëgg la, day am.
Waaw, dem defal ma li suma jëkkër, ma ko defee nii nangam nangam.